Rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu taala wa sallam, di ñaan Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di nuyu mbooloo mi, di am vraiment kontaan loolu, di tàmbale tamit aussi di sant waa dëkk bi. Su ma nee waa dëkk bi nag, muy waa Ndindi ak lu ko wër, Mbàkke Baa rek fépp, parce que li ñu fi dajale tey jii du lu ndaw, lu rëy rëy la, muy tàmbale liggéey bu am solo boo xam ne muy forage bi ñu fi war a def, boo xam ne ni defoon nañ pose première pierre bi depuis 2023. Lu ci topp peut-être duñ ci ñëw, waaye tey jii la Yàlla dogal entreprise bi ñëw, ñu war a tàmbale liggéey bi. Kon niñ ko gisee nii suñ ginnaaw, machine bi ñëw na, ñi war a tàmbale liggéey bi ñëw nañ, kilifa yi ñi ngi fi. Kon donc duñ def lu dul sant suñu borom. Xanaa tamit aussi di ñaan suñu borom liggéey bii nga xam ne moom la ñuy tàmbale, suñu borom defal ñu ci tawféex ba liñ ci séentu suñu borom defal ñu ko. Moom ndox muy ndox mu bari, ndox mu sell, ndox moo xamante ne ni dana daj fépp. Loolu daal lañ fi newoon, nañ fi ñëw tey ci turu directeur général OFOR Serigne Mbacke Dieng, ci turu tamit aussi cadre bi. Bu ma nee cadre bi nag, moom mooy kuréel yi nga xamante ne nii ñoo ci nekk, muy sous-préfet nekk ca bopp bi, Touba ca kanam nekk ci, Maawu Rahmati nekk ci, mairie Touba nekk ci, OFOR bi ma li wax léegi nii mi ngi ci biir, hydraulique ñëpp, reetetek ñëpp, koo xamante ni képp koo xam ne ndoxum Touba ñor na la, yaa ngi ci biir cadre bi. Kon tey bu ñu ñëwee fii, vraiment duñ def lu dul am kontaan. Loolu moo tax daal vraiment di tàllalaat loxo sëriñ bi mu defal ñu ñaan li nga xamante ne moo ñu fi dajale, suñu borom defal ñu ci tawféex ba nga xamante ne niñ ko bëggee incha allah danañ ko am. Xanaa di jox kàddu rek sëñ bi di jaajëf.
Sëriñ Bamba Sarr, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sëñ Sidi Mbacke, Cheikh Abdoulaye, sëñ El Hadj Ndiaye ak mbokk yi fi teew yëpp. Ci turu Cheikh Abdou Fatah moom Cheikh Modou Fadal, moom it mi ngi leen di nuyu ci turu kilifaam Cheikh Aboul Baraka. Di sant Yàlla bu baax tabaaraka wa taala, moom mi ñu dimbalee 31 décembre 2023 lañ tegoon première pierre bi fii. Yàlla dogal ginnaaw bi ay soppiku di ci am, waaye nag Yàlla dogal na ñi fi yónnee woon ñu teg ko fi, ñor gam leen ñoroon ñor na gu ko raw wala gu ñu toll ñor na ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey, ba tax na ñu yabal fi entreprise boo xam te ne mooy ñëw pour eggale yitte ji ak yéene jooju nga xam moom lañ amoon. Ci njiitul sëñ Mbacke Dieng, comme ni ko sëriñ Bamba Sarr waxee, ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax xam na ne liñ ko dénk mën na ko, liñ ko dénk am na ci yitte, am na ci yéene, ndax jamono yi ci ginnaaw lañ ko koy fàttali Ci ndigalul kilifa yi Ndindi muy Cheikh Aboul Baraka ak Cheikh Abdou Fatah ñi nga xamante ne bi ñoo moom moo fi nekkal Cheikh Aboul Baraka. Waaye def nañ ci yitte, def nañ ci yéene ba yónnee nañ entreprise bi si bi chinois bi nga xamante ne moo ko war a liggéey. Fekk na wax dëgg Yàlla muy suñu yitte, te jàpp naa ne nii mu leen yitteele, bu fekkente ne noonu lañ ko tàmbalee mu continuer noonu balaa màggalu Touba, incha Allahu rabbi, lu baree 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 bare ci njàmbatul askanu Touba dana saafaraw. Ndax li ñu ko waxee, forage complet la. Forage complet nag day ànd ak château d'eau, ànd ak installation yeneen tuyau bi dugg ci biir koñ bi. Te yaakaar naa surtout forage bi bu noppee ñu boole koog bi nga xam ne moo jógee Touba Ndigal, bu ñu ko boolee, alhamdulilahi rabbil alamin nag la ñuy wax. Yàlla nañu Yàlla dimbale ni ñu dimbalee bañ fekkee tàmbali gi nii, ñu fekkee egg mat gi, ba ñu bokk taxawaat santaat kilifa yi nga xam te ne ñoo yabal sëñ Bamba Sarr mi ak ñi nga xam te ne ñoom lañ yabal ngir ñu tàmbali ko, ñu egg ci jàmm ak salaam. Ñuy sant bu baax nag sëñ Ahmadou Badawi mi nga xam ne terrain bi nga xam ne moom lañ taxaw moo ko joxe ngir jëmmi Cheikh Modou Fadal baayam ba. Ndax sëñ Fallu daan wax ne liggéeyal jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, comme ñii fa yónnee dañoo bëgg a jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, moom it mu ne kenn du ko dàq ci ay ndigalu ay kilifa, moo tax mu joxe terrain bi nañ àndandoo jaamu ci Yàlla. Kaddu gi may wax nag mooy kaddu sëñ Alaaj Njaay mi nga xam ne mooy chef du village su Ndindi ak mbokki di dëkk Ndindi yëpp, koñ koñaan yi benn fu nekk ab koñ nit jóge na fa ngir ñu feeñal suñu mbégte, teewal teew fi waaye teewaaleel fi mbokki julli yi, mbokki taalibe yi fi dëkk yëpp. Nga xam ne lii ku ko fekkee am nga ci mbégte, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku ko fekki wutit boo ko déggee da nga ci am mbégte. Yàlla na Yàlla mottali. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Mbooloo mi fi teew yëpp di rafetlu jataay bi, di wax ne comme ni ko sëñ Xaadim waxee, depuis 2023 lañ ko programmé woon, waaye mi ngi sotti, mi ngi soog a sotti tey. Ñu ciy gërëm nag directeur général OFOR moom mi ko taxawal, ndax moom ca programme bañ ko defoon sax def na ci yitte ba génnee ko ci programme boobu, ne OFOR na ko jëlal boppam en charge pour ñu ba, parce que buñ xaalee programme boobu mën naa yàgg. Kon nag ñu ngi koy gërëm ci turu Maawu Rahmati, ci turu waa Ndindi yëpp, di xam ne forage bi bis bu noppee jàmbatu ndox dana wàññeeku bu baax fii ci Ndindi, fii Ndindi bi yëpp, Ndindi Tawféex, Ndindi Waalo ko ba Mbàkke Baari ba ci biir dëkk ba, mbaa jàmbat ndox dana fa wàññi bu biir guy mbind. Kon nag ñuy sant Yàlla bu baax, di santaat nag sëñ Mohamed Badawi mi joxe terrain bi, moom loolu moom ñu ngi ko ciy gërëm bu baax a baax, ak di wax di fàttali nag Alaaji Njaay itam ñu ngi koy gërëm bu baax, ndax moom ku taxaw ci dëkk bi la. Man li may jote waxte rek moom du ma toog ñaari fan woowu ma di ma wax problème mu dëkk bi, problème mu ndox wala nangam nangam. Comme ñu ngi koy sant, comme sëñ Xaadim a ngi fi, ñu wax ko ci kanamam, ñu xam ne moom askan wi li wàllu ndox ñor na ko lool. Bis bu ne mi ngi ciy taxaw di ci wax, lu ci xew rek dana gaaw woote ñu ñëw kaay leen saafara ko. Ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp.
Auzu bi kalimaatillahi taammaati min sharri maa xalaq. Bismillahi llazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa laa fis samaa'i wa huwa samii'ul aliim. Waltuf binaa wa xawwinaa wa kun lanaa wa hab lanaa husnal xitaami rabbana wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bi haajati kulli muslim. Balaa yàgg Yàlla na ñëw mu ndox mi sànni.